Ak ñi nga xam ne duñu mën a voté, ndax bi may nekk ci oto bi, sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay mi ngi doon xamal ne moom mi ngi récépissé, mi ngi carte électeur bu njëkk ba, waaye nekkul ca liste yi. Kon moom ak jëkkëram kazalika duñu mën a voté tey. May mettitu loolu nag, ndax ku ne citoyen bu ne war na mën a voté bu ñuy oote voté, te mën na ne cas yooyu dinañ bari ci.
Naka nga ko jàppee? Recul démocratique nga ko jàppee wala?
Recul démocratique dafa am ndax ñaar: benn bi, ñi yor mbir mi mënuñu, loolu dafa leer, ndax marché ak 50 milliards, 50 milliards, nga wax ci génnee carte électeur ku ne jot ci te mënuloo ko, loolu da nga mënut ci yoon, da nga war a bàyyi. Ñaareel bi, am naa yaakaar ne Sénégalais yi duñu gaaw a fàtte lii nga xam ne dund nañu. Ñaareel ba, dafa mel ni itam ñii ñu jàpp, ñii ñu fal njiit ca 2012 bi mu jotee, li ñu jàpp mooy wàññi démocratie sénégalaise, delloo ko gannaaw. Li tax ma wax loolu mooy ci 25 at ci la ñu toll. 1992 bi ñuy taxawal loi électorale bi amoon, tabax ko ci ñëpp déggoo ci, waaye ci régime Macky Sall, mu ànd ceeg Moustapha Niasse, ànd ceeg Ousmane Tanor Dieng, ci la déggoo boobu deñ, ñu daal di ko tas, ñoom ñuy doxalee ni mu leen gën a. Loolu noonu la ñu indee soppi loi électorale, lu leen neex duggal ca te duñ ci waxtaan ak opposition, wala bu opposition bañee ñu daal di jàll def ko coup de force. Loolu nag ñu ngi ci am tuuti ragal, am luñ ci ragal. Li tax ma wax loolu mooy muy Afrique muy feneen, toll nañu foo xam ne bépp réew boo fa gis ñuy jéem a wàññi li jëm ci démocratie, di dindi, di wàññi droit yi nga xam ne yi citoyen ñoo ko moom, loolu moom mosu fa jur jàmm, mosu jur jàmm ci benn réew bu ñu mën a lim. Kon Sénégal, ñii nga xam ne ñoom la ñu taamu woon ñuy suñu njiit en 2012, war ñu xalaat loola, seetaat seen mbir te bañ a yóbbu Sénégal ca musiba.
Su ma la déggee bu baax, dafa mel ne daa am looy ragal ci scrutin bi.
Loolu moom dinañ ko xam bu ñu jàllee ba noppi, ndax bu fekkee ne benn ba ñaar ba ñett mënuñu voté te ñu waroon a voté, loolu xëy na du dindi dara ci li nga xam ne li war nañ ko jàpp muy résultat li nar a doon résultat scrutin yi. Nag bu fekkee ne ay 100 000 ak lu ko ëpp nit jóg nañu ne lii am du yoon ndax ñun mënuñu voté, bu boobaa de problème dina am, jafe-jafe dina am.
Résultat yi suñu génnee, ndax di nga d'accord ak li ñu jot a génne?
Waaw, mi ngi wékku nag ci lii man la doon wax sànq, ñu xaar ba xam ñaata ñoo bëggoon a voté te mënuñu voté. Loolu moom bu amee dinañ ko.
D'accord, nous vous remercions.